Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bës cloche notification bi te partage lien bi ngir mbokki taalibe bi yëpp mën see jariñ.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi. Ñu ngi teewaat fii ci barab bi, ci barabu Sëriñ Moustapha Absa moom Sëriñ Modou Awa Balla, ci teewaayu Sëriñ Xaadim Mbàkke Bayla moom Sëriñ Moustapha Absa. Ñu di ko ñaanal bu baax suñu borom gën a guddal aw fanam te gën koo may ak wér te àggaleel ko yéeneem ci liggéey bii, ndax yéeneem du dara lu dul lu baax rek ak liggéeyal sëriñ bi. Moo tax ajuma ci jot ñaan yi nga xam ne dañ koy defal sëriñ bi ñu di ko yeesalaat ci barab bi. Saa bu ñu jullee daje fii jàngal ko alxuraan ak xasida, ñaanal ko ci ak mboolem mbokk yam mbokkal nekk ci barsàq yëpp. Dañuy ñaan Yàlla ñaan yooyu yëpp Yàlla nangu ko. Waaye itam sëriñ bi day wax waxtu wu nekk ñuy togg ay ñam di ko indi fii ci barab bi, di ko jox mbokki taalibe yi fi ñëw di wettili barab bi ak di jàngal sëriñ bi alxuraan di ko ñaanal. Ndax nee na bëggul ñu ñëw fi waxtu añ jóge fi di dem di wuti feneen ab añ. Moo tax muy santaane ñuy togg ay ñam di ko indi fi. Loolu nag benn moom sëriñ bi mu amal liggéey bi wala mu jox kenn ci mbokki taalibe yi ñu def liggéey bi. Mu mel ne nag tey ki nga xam ne moom la sëriñ bi jox liggéey bi muy sëriñ Bay Jaxate moom sëñ Baara Jaxate, mu defe ko noo xam ne nii kawe na njort ci defin wu ànd ak pëseef. Jàpp naa ne léegi rek sëriñ bi mi ngi may wax ne ma moom de mbokk la, waaye doxalut mbokk bi, taalibe gi rek ci lay dox. Ndax waajuram sëñ Baara Jaxate nijaay la woon ci sëriñ bi, di ko ko jege woon, di ko ko taxaw ci lu baree bare. Waaye sëriñ bi wax ne ma jéego yooyee waajuram doon def, moom jéego yooyee rek ca lay nekk, ca lay dox. Kon sëriñ Bay, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax nee na ndigal lii kat képp koo xam ne ni mu ko santaanee defe nga ko noonu, bu sañoon danañ la sant, danañ la gërëm, danañ la ñaanal Yàlla. Nee na mi ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan ñam yi nga togg indi ko fi jébbal ko sëriñ bi, Yàlla nangul la ko te làqal la ko fi yàq yëggut, te defal la ci li nga ci bëgg lépp, defal la ci lu kawe sa njort àdduna ak àllaaxira. Ndax ndigal li jàpp naa ne njëkkul tey, te sëriñ bi day wax ne képp koo xam ne xool naa la ba xam sa pëseef, danaa la boole ci liggéey bi. Kon nag mel na ne xam gum xam sa pëseef ak sa taxawaay moo tax mu jël liggéey bi jox la ko, te defe nga ko nu kawe njortu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom nangul la ko, te bu la ko nangulee mbooleem loo bëgg tey ak ëllëg Yàlla dugal la ko ci biir, ndax lépp xaj na ci biir liggéey bi. Ndax sëriñ Moustapha daa doonoon ko am yërmande, ko fonk doomu aadama yi, fonkoon lool joxe aw ñam. Ni ma koy faral di waxee, barab bii daana dafa weer wu nekk mu jënd aw nag jox leen ko ngir def ko muy ab barkeeloom ci alxuraan ji ñuy jàng. Kon nag jàpp naa ne moom sëriñ bi bu ñëwee fii ci barab bi tëdd fi, ñu togg ñam yooyu indil ko ko, jox ko ko, jox ko mbooloo mi nga xam ne ñoo fi daje te Yàlla rek tax ñu di fi daje ak jàngal sëriñ bi alxuraan. Jàpp naa ne liggéey boobu képp kuñ ci woo Yàlla dalaa dimbale. Te sëriñ Xaadim kat moom jàpp naa ne neex naa liggéeyal lool, ndax man de wax dëgg Yàlla motuma ci moom seede, waaye ba ma ko xamee ba léegi musumaa gis mu am benn liggéey boo xam ne da koy santaane mu jëm ci boppam, te bu ko neexoon def ko, ndax la ko war ci ñi war a liggéeyal sëriñ bi ñooñu war nañ koo liggéeyal, ndax ci njabootu sëriñ bi la bokk. Te jàpp naa ne ab taxawaayam benn taxawaayam féetewu ko kaw, waaye loolee lépp soxlawu ci dara. Moom li ko soxal rek mooy jëmmi sëriñ bi. Bu ñu liggéeyalee sëriñ bi defal ko li mu bëgg rek, day mel ne xolam sedd na, amaatul yeneen aajo, amaatul yeneen yitte. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom gën a guddal aw fanam, may ko wér, defal ko mbooleem ñu mu bokkal sëriñ Moustapha Absa yëpp. Kàddu cant yooyu la waxoon ne naa ko yëkkati jotal ko, ndax ajuma ji am na kenn ci mbokki taalibe yi sax koo xam ne daa waxoon ne daa ñaanoon bëgg ñu may ko mu def ko, waaye ba ma ko waxee sëñ Bay dafa wax ne ma man daal ndegam sëñ bi xas na ma ba jox ndigal li moom, loolu moom du ma ko man.
Lim ma sant rek faaw ma def ko. Daan ne ma bu fekkonte ne waxaguma ko woon sax, boobaa mën naa nekk, waaye ndegam wax nga ma ko nag, loolu moom faaw rek ma jëfe ndigal. Kon loolu mooy dëggal taalibe gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi seedeel. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حمدني ربي بتكريم دون هنا في البر والبحر إذ غفرت لنا. حمدني ربي بتكريم دون هنا في البر والبحر إذ غفرت لنا.
Waaw, tegal ni waaw.